Fu ma ko jooyee keroog bi ma taxawee ne dama fee indi Mohamed, suma xarit yi ma daan àndal amut bañ buñ defut lu nekk wax nañ ma ko. Gis nañ fi ñu fi indi jëkkër ñu pare bàyyi leen, lu nekk ñu wax ma ko, ma ne leen ba tey rek baax na, suma jëkkër la, su ñëwee jege ma loolooy gën ñu dimbalante. Ndekete woo. Ak fi ma Jaara Mohamed ak li ma defaral Mohamed si dëkk bii. Mohamed ama jënde jigéen man jigéen. Ba pare li ma gën a naxari, xale boo xam ne fu nekk la maakar si yoon. Mohamed, Mohamed war na maa jëndee jigéen. Mohamed war na maa jëndee jigéen nga xam ne bi ma ne dama ko fi indi amul ku waxut. Suma xarit yi ma àndal ñëpp naan ma bu ko def, ma ne déedéet, suma jëkkër la, bàyyi leen ma indi ko mu ñëw ñu dimbalante. Ndekete woo ma mujjee jëndee jigéen. Ay man Mohamed, kër bi yaatu na, indi ko mu ñëw ñu bokk ko, moo gën muy ma kar di ma disgrace si mbedd, di ma humilier. Xale bu ndaw, xale bu ndaw, ah góori tey ah cay.
Kontaan naa waaye nag sedd na. Waaw, fan nga ne woon? Ñun boobu léegi ñu ngi toog di la xaar. Taxaw naa ci mbedd bi, laag naa ci sedd bi, xaw na ma dugg na ma fu ne.
Ma ne ki nee ma kool.
Jaar na ma ci nopp yi, jaar ma ci bakkan yi, maanaam daal mooy loolu. Mais nag nañ sant Yàlla.
Waaw.
Sedd mënut a ñàkk.
Mu ne ko mënut a ñàkk di ko sedd lañ ne.
Waaw, sedd mënut a ñàkk.
Mu ne ko jëm sedda lañ ne.
Waaw, waaye nag suñu toogaay bi tey, suñu jotaay bi tey mënutoon a ñàkk. Xam nga bés bu Yàlla sàkk ñu ngi kër ga. Saa yu ma liggéey ñu ngi gisante, maanaam ñu ngi def ak lépp ak xale yi, macha Allah. Waaye léeg-léeg li baax na ci.
Dëgg la.
Gën doxantu.
Doxantu tuuti.
Waaw, léeg-léeg baax na ci nag.
War nañ koo saxal nag.
Waaw, wante xam nga nag jot moo dul am. Yow xam nga liggéey bi.
War nañ koo saxal.
Xam nga su ma demee ba liggéey ba wàcc, ah, ba ñëw ba teg ndigg li ci mbir mi.
Waaw, mu ngi nii.
Waaw, mooy loolu.
Comme ni ma la ko doon waxee ci tayele passé, jotoon naa waxtaan ak Tine, suma xarit boobu. Mu xamal ma ne demoon na ci kër Manien. Fa laa ko ebaloon. Waaye daal jëlewu fa waxtaan bu neex daal.
Ah, Mañang.
Waaw.
Mañang.
Waaw.
Kooku dégg naa kooku mooy soxna sama xarit bi Maguette.
Yow, man maa ngi tase woon ak Matar. Waaw, mu doon expliquer benn affaire.
Matar man?
Matar, sama xarit boobu noonu.
Sëñ Matar, sëñ Matar, waaw.
Dañuy ànd, dañ bokk daayira.
Waaw, mos naa ko gis nii.
Sama mbokku taalibe boobu.
Waaw, kañ taseeloon keroog kay bañ jógee ca daayira.
Waaw kay, dama dajewaat ak moom keroog. Bi ñu dajee, maanaam sama xel delluwaat ci loolu mu ma waxoon ne ma moom Safi, ah, dafay nuroog yow. Xam nga moom bi mu dajee daal daf la gis, waaye waxul dara, mais nee na daal xam na jabaram, xam na koo xamante ne benn soxna soo xamante ne da ngeen nuroo lool. Boobu bi mu ko waxee nag ma ne cel daan, ah waaw, kooku mbaa du Safi, ndax ñoom xamuñu Safi.
Safi lay doon kay.
Ma daan ne ko nag.
Ma doon wax ni dafa soxla woon numéro kii Safi.
Safi man suma Safi mi.
Waaw, sa xarit boobu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ah, mun naa laaj Safi ndax mun naa ko jox numéro bi.
Waaw, daf ko soxla woon daal pour buñ ko si mënee dimbali.
Baax na, loolu amul benn problème, incha Allah. Dinaa ko mën a lijjantil numéro Waaye moom lu moo doyee numéro Safi bi nag.
Waaw, boo ko si mënee jàppale rek, waaw.
Sa soxna ngeen fexe ba wax ñu fi Safi ne. Loolu Yàlla na leen fay, yonent bi leen fay. Ma ne ko, ma ne nag naa la ko wax comme que yow laajte nga ci soxna Kiné ba mujjoo ci am benn information bu positif. Léegi sama mbokk taalibe bi moom neen léegi dina laaj soxna. Mun naa am lii nak buntu.
Benn man yéen bi la doon kay.
Waaw, mooy waaw, léegi moom.
Parce que man numéro am lañ ma jox ba ma ne jox ma jox ko kii Kine.
Waaw.
Kine nag jot na faa dem. Lim ci mun yëpp def na ko. Waaye ndigam ñëw ni nga ko waxee nii.
Mañang xam na ko ndax moom nee na soxnaam xam na ko. Te neen nañ ci taxaw ba muy feeñ incha allahu rabbi. Bu ko defee
Man de bëgg naa koo gis balaa Fatima di kii.
waaw, ndax léegi Fatima ñun mbir mi war nañ koo leeral. Ndax moom léegi dem na bay am na yëg-yëg.
Ah kay.
Am na yëg-yëg ne ah yaayam mu ngi fi. Ndax yow ak Safi benn ngeen.
Man de man li ma gënal, waaw, li ma gën a loon daal su ko naree xam daal mu jógee ci man.
Ñun suñu warugar def nañ ko. Su ñun.
Waaw, jógee ci man miti mu jógee ci yow mii papa.
Waaw, mu jógee ci ñun. Waaw kay, moo tax.
Liñ ci mun yëpp def nañ ko ci. Li war ci doom ak waajuram yëpp munal nañ ko ko. Saasaay nag waxut dëgg waaye yaa xam ne xel. Dama ragal daal wax googu jógee ci ñoom te bu war a jógee ci ñun ñu teg ko fu mu nekk mag na, mun nañoo waxtaan ak moom. Te yaakaar naa ne suñu waxtaanee moom dina war a understand daal ne du wutoon luñ ko mënoon a wax si jamono yam jos xaw xewee noonu ak mite bi moo jéem a mag, bi moo commencé mag noonu, duñ ko mën a wax lu demee noonu. Waaye sant Yàlla, Yàlla mun nañoo jàppale. Dégg nga yooyu yaay suma kilifa fu mu ne, ma bàyyi yëpp si sa loxo nga waxtaan ak sëñ Maguette, Yàlla mun na cee def jàmm.
Incha allah, incha allah, incha allah. Bu neexee sëñ Tuuba. Incha allah, bu neexee sëñ.
Ah waaye démb nga ne da ngaa ñëw si pap waaye gisuma la li xew xanaa.
Ah, démb boy, ndax am boy suma bopp baa ngi yàqu.
Si lan
Gars yi dañ ma seen letter boy si Thursday dañ ma seen letter.
yee.
Bilaay, last time dama demoon si park bi noonu si kat jógee noonu sax bugg a dem kër sax. Waaw. Te gars yi contrôle ma noonu sa coy faalum tama ñu ma contrôle sax. After bu ñu ma contrôlé fekk man sax anga rek lu ndaw laa amee woon. Lu ma dee som suma lifin lu ma dee tug nii la rek. Gars yi contrôle ma, after bu ma gars yi contrôlé, gars yi yóbbu ma teg suma loxo bi xam nga te gars yi bàyyi ma. So démb, barki démb la ma gars yi seen letter. Letter bi riit naa ko waaye mun ma ko ndax nga gars yi seen làkka bi mooy loolu. So after si laa call suma social worker bi. Yàgg su ma ko koolee, so after moom mu ngi busy woon nag, waaye after mu ñëw si lifin bi nii, xayam bi nii, after ma génn ñibbi. So si laa ko jot letter bi mu read ko. After si la ma ne coy la gars yi dañ ma oo pour wax lii. So waaye fekk moom amutoon time nag, mu ngi amoon termin. So mu jox ma termin mi ne on Monday 9 o'clock ma dem office am. Ñu toog wax ko, mi ne affaire dafa need lawyer. Mais nag mi ne ko mu ñu jéem a consult lawyer karab karab nga gars yi seen affaire.
Wax gi dem ak a ñëw yëpp, man de maa laajte fu mu ne mooy foo ko xamee.
Aji Yaasin moom ma oyoon bés ñu ànd di dem doxantu.
Doguma la de, Yàlla bu la Yàlla dog. Man Yaasin suñ Yaasin mel na
Yaasin meena
ah, wax dëgg Yaasin de du waxantu.
moom laa àndaloon aji ñuy doxantu. Yaasin ne ma moom daf ma gis rek jàppee ma sista. Mu ne daal ma doy ko ndax yàgg na Europe te yàgg naa gis different façon nit, waaye man Yàlla daf ko doyloo, mu gis ma rek doyloo ma te Yàlla ko def.
Dëgg la.
Aji Yaasin waxuma dara lu dul ne ma dafa gis Mohamed ak Gine ñuy éeg di wàcca di lingante di def yoo xam ne ku ko gis xam ne ñu ngi nekk.
Kine bàyyi naka la tuddaati, Yaasin teg na leen bot ba xel ma tewu ko rek.
Aji yow xam nga Yaasin, yaa ma ko gën a xam.
Ah, wax dëgg neex Yàlla, Yaasin yàgg naa moom de
Aji yow xam nga Yaasin, jërëjëf.
te xamewuma ko waxantu.
Aji Yaasin daf leen gis te xoolal bi ma ko Yaasin waxee.
Yaasin xam na Mohamed bu baax. Xale bi sax man moom mun naa ne mënuma wax ci moom lu bari, waaye Mohamed mii.
Aji meema Yaasin xam na Mohamed, ñëw na suma kër, ñëwaat ñëwaat, toog nañ añ, def nañ lu ne, xam na ko. Yaasin daf leen teg bët. Yaasin pour mu wax ma ko sax daf ko diisoon. Aji lu am na ba pare.
Waaw, duy waxantu de, duy waxantu moom, loolu mun naa ko koo seedeel.
Aji meema bés waxoon naa la ne xale bi kar na ma.
Gis nga bi ma ñibbee guddi googu, maa ngi ko nettali Mohamed. Bi ma ko tuddee turi jànq bi, man sax dama surprise réaction ni Mohamed, waaye xalaatuma sax ne daf ko xam. Aji, gannaaw loolu Mohamed fitna la ma dóor, coow guddi googu amul lu ma waxut. Waaye ma jàppa rek ne xëj na man la bileem di maa dem si mbedda di xuloo. Aji, Mohamed bàyyalu ma ko dara.
Ki ne Mohamed xameewu la xuloo di. Aji, yow fu mu jógee ak coowam, yow di ko seeral.
Aji.
Yëppul daw
Aji, yàgg naa def lu ne. Aji, lii lu yàgg la, du tey. Aji, xalaatuma ne dina egsi fii. Su ma ko xalaatoon dinaa si jóg démba, du tey. Xale bu jigéen bi dama ko oo. Aji.
Yaa Xadi, fu yaa Xadi man.
Aji, dégguloo ma de.
Ah kañ ki ne.
Déedéet, dégguloo ma, dama la ne. Mohamed su ko neexee na takka xale bu jigéen bi indi ñu
Waa, dagan na ndax julit la.
Ndax julit la.
Waaw, ah kañ.
Aji, su ko neexee na ñëw ne ma takka naa ko, duma ci mun tus.
Dëgg la.
Julit la. Aji, waaye Mohamed defut loolu. Man xale bu jigéen bi, bi ma yëgee digganteem ak Mohamed, dama ko óolu ci njekk ak taraanga, ci sutura. Aji, yëguloo, keneen yëgul, keneen yëgul.
Demee noonu de.
Aji, bi ma ko defee laa la oo wax la ko, waaye bi ma ko def yëgaluma la ko, dama ko def si sutura. Ndax fàttaliku nga bi ma la ko wax, dama la ne dem naa ba ñëw.
Ah kay.
Aji, ma oo ko si njekk, oo ko si taraanga, explainal ko ne ko man bañuma ci dara, bu buggee na ñëw sax ñu wujje.
Moo gën sax.
Aji, jànq bi wax na ma mbali làmmiñam dem yoonam.
Moo gën dem ak a ñëw gën.
Mohamed nag deful dara.
Wala ko Mohamed di may la nag, doole gam ko dooleel la.
Lu dul ne man laa or.
Waaw, doole gam ko dooleel la, waaye mënoon na koo wax ne nim demee tax jël décision ne mu ngaa dem, war mun xam ne julit la, waroon naa mun a xam ne ni takka daka daganee noonu la fase daganee. Te tamit julit yaayam may na ko ba takka ñeenti jabar, moom moo or oram rek. Waaye comme ni ma la ko waxee, yow téyel Yàlla, amatuloo lu fi des.
Man daal xawma si Mohamed dara. Paak na i bagaasam xaar bi ma liggéey, mu jël bagaasam yëpp dem yoonam.
Yàgg naa la advice yi, bàyyi yi booy amul njëriñ booy yi dafa waste sa time. Booy fii da ngaa jël sa time booy fii, bul déglu waxi nit yi. Li la doon wax, soo dégloo waxi nit yi rek da ngaa yàqule booy.
Booy, waaye xam nga man du ma dee jaay booy, loolu soo capee ma amee.
Waaye tur bi sa yëpp benn la man. Ajul yeneen yi man, I swear man, because of fii booy soo bëggee def yeneen yi booy da ngaa tapé sa boppa. Mu ngi nii nag, mu ngi nii fu mu nekk nii yow fu njaa nga ut lawyer, fu njaa nga taxaw booy. Su dul loolu moom lii mën naa xam nga dara mën na si géej man. Lii de yàgg naa la ko advice.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, yi sax moom mooy loolu baaxut si asile beeg yooyu xam nga. Daf dee disturb. Waaye bul jublu woon.
Bul déglu waxi booy si booy, waxi booy ak xarit yi nii bu da nga war a aju gaay booy nga toppatoo sa affaire lu la fi isi man. Ah booy, di try nga jël si yang si booy nga dem toppatoo lii booy as soon as possible because of xam nga time amut man.
Waaw, na waaw, loolu la. Yang suma borom baax la, dëgg dëgg suma waay la moom, daf ma dee mun a jàppale nag. Su ma amee lekk nii moom, su ma amee yëpp nii moom daf ma dee mun a jàppale. Moom xam naa damaa ñëw bàyyi tux sax booy, because tux yi yëpp sax mooy loolu. Waaw, lu ndaw sax dañ la koo téye sax booy, bu nga ñëw teg sa loxo bi di la disturb. Ndax nga ñoom suñ bindee moom mooy loolu.
Waaw, loolu laa wax.
Suñ xasee record
loolu laa wax ni because sa asile bi tamit xam nga rek ak xam nga baaxul si yow, you know, baaxul si yow, yow yaa ngi ut dara pour dara xam nga. Yii suñ la ko bindee benn yoon xam nga daf la lay jox tough time pour nga war a setul fii man. Lii laa doon wax man. Ah, kon try nga ci si yang Monday. Ah, yeah, yow soo amee, su ma amee time sama àndaa yow foofu ñu seet naka la. Yeah, yeah.
Man sax dama bugg a door normal school yi, maa ngi doon wax ak yang si yooyu yëpp sax.
Lii laa doon advice ak loo fi toog ne si park bi, soo ko demoon si school by this time romba nga stage bi man.
Ah, doo dee xam booy, fii sa boppa boppa seetu mooy loolu. Waaye ah, dafa cool.
Waaye boo fa seetu ñëpp xam ne loolu, waaye naka ngay def, da ngaa muñ booy. Soo yàggee muñ daal, yaa nga rek loo bugg a mu fekk la fi. Lii rek la man.
Ma ne ko gars yi ñu ne ku muñ muñ.
Yeah man.
Aji, benn t-shirt Mohamed desut ci kër gi. Benn t-shirt.
Xale bu góor gi la li ko dal nii.
Ak li ma ko defal yëpp.
Wallaay dina jafe am ku mel ni yow de.
Aji, loolu rek du wax bi. Mohamed taayale daf ma takkal pot ne dafa soxla xaalis. Mohamed takkal ma pot suba ngoon guddee bëccëg, aji, bi ma dem jël loan.
Ah. Kii de yow yaa dem jëli loan yi nag.
Loan laa jël nii si.
Ah, waaye kii ne soo ma tàggu woon loan doo ko jël.
Aji, naka laay def, sa jëkkër soxla xaalis teg la toog teg la wax
Waaye yow it laajuloo ko loan xaalis yi lan?
Mu ne daf ko def si projet. Ban projet? Mu ne Afrika. Aji, Mohamed pare ma utal ko loan, Mu enu xaalis ba duxeet dem ak moom.
Man ki ne nag fu mu nekk nag man Yaa ngi maa ñaxaloo.
Hey.
Ba xaalis bi bariwul ki ne?
Aji, kaso laa jëm.
Fan laa def?
Aji, 50,000 euro.
Eh eh. Ki ne yaa mun a jël 50,000 euro teg ko ci loxo góor goo xam ne mu ngi laa indil problème ci biir nii. Waa léegi yow ki ne yow fu mu nekk laay laaj yow fu mu ne xaalis bi kii demee nii foo ko fayee? Fan nga yaakaaree woon fay xaalis bi? Lu sa liggéey
Aji, suma liggéey bi fa laa ko yaakaaree. Moom Mohamed ne ma projet bi lum ci am jox ma, ma dugal. Lii de la ma wax. Projet bi moo def su paree fii ba ñoo ne at 2 at dina double price.
Man maa ngi
Lu nekk la ma Mohamed wax. Aji, ma ne ko soo ma joxee xaalis ba ma toog fay ko. Utee li nga xam ne su weer dee moom la ñu génnee si suma salary boobu, banque bi moo ko.
Ah, Mohamed néeg na.
Aji, suma soxla yi dama ko bàyyi ngir bor boobu. Fajatuma benn soxla, dooruma, fayuma, fajatuma benn soxla ngir banque. Bu weer deeyee nii la xaalis bi di demee genn wàll xaalis bi yëpp dafa
Aha kay, aha kay. Dafa bari. Waaye ki ne lii danga ko doon bàyyee noonu, man maa la doon toog sax di la seetaan ngay ko bàyyee noonu. Xam naa ne soo ñii sayee ba ñu ñëw taxaw taka taxawal la ne foog nga fay ko. Ah, fi moom bu jee day tudda ko sax dina ma man fu mu ne daal fu mu ne li si des.
Ey man.
Ki ne mooy dem jox bàyyi ko ci loxo looy explainal leen nag yëpp.
Aji, jàppale ma.
Aha kay. Ah, yow tamit yow li nga jóg si suma soxla dafa bari di.
Xaw ma fu ma jëm nii, naka laa ko waxee ba sumay mbokk dégg.
Ah, kini.
Aji, lan laay def?
Lu des?
Lu maa def?
Yow loo bugg a def fu mu ne lu do téye ci Yàlla.